Taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi nag kilifa yi fi nekk yépp, waa ahlu Mbàkke, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér ci barke Cheikh Modou Moustapha, barke borom Tundoodi. Waaye di ziyaare njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk gépp, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. Di ziyaare sëñ Saliou Seck ak jàngkati xasida yépp, di leen ñaanal ci barke xasida yi Yàlla defal leen fan wu gudd ak wér. Di ñaanal sunu mbokki soxna yi it, Yàlla nañ dund ba fekkee njariñu njaboot gi. Di ziyaare kilifa yépp rek, di jaajëfal bu baax sama jëwrin sëñ Cheikh Mbacke Mbuub, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di leen fàttali it nag liggéey bi nga xam ne nii Sëriñ Muntaxa dane ndolleen la. Ndolleen nag mooy li nga yor lépp nga ne ca, muy sa daayirab sëriñ, di daayirab sëriñ Touba bi, di fédération ba nga nekk ba noppi fab Touba ca kanam dolli ca. Sama magi sëriñ ba nag, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, dafa waxoon ne laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Loolu nag Touba ca kanam ma nga ca. Waaye damay dégg nag ñun murid yi ñiy wax ne lu Touba ñoo ko war a defar ci saayir. Alaaji Baara moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag, yàlla na Yàlla yokki leeram, daana wax ne Touba mel ne Makka ak Medina. Ci ñan la des? Ci ñun murid yi. Sëriñ Habibu moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag ne woon 2 millions ngi murid laa soxla yu ma bokkal pas-pas, weer wu dee 200, at weer wu ne danañ am 2 milliards, at mi danañu am 24 milliards, ñi bokk liggéey Touba ci saayir. Kon nag murid yi bañ ko dalee wooteeg léegi nag mënuñoo fexe ba am million ngu murid, kon des na lu bari. Jëwrin ma taal nag dama ko mas a wax ne ko ndax murid yi dañoo matul 2 million, mu ne ma aha kay, waaye doomi murid yi moom ñoo bari léegi. Kon nag mbokki taalibe yi nañ leen xam ne Sëriñ Touba la Cheikh Abdoulaat waxoon ne fam nekkoon bu masaa ñaan bu wëlbatikoo du kenn naan amin, bu masee ne samiha laahu liman hamida kenn du ne rabbana walakal hamdu. Kon Sëriñ Touba mbokk yi nañ xam ne lépp sëriñ bee. Kon nag dëkkam bee nga xam ne nii moom la gënoon a bëgg, ñi fexe ba defaral ko ko. Te kat mag ña ñuy wax magi démb, sama jàmbaar ja Sëriñ Modou Moustapha ba muy wuutu Cheikhul Khadim 40 at la am, jële raay bi njaareem andi ko Touba. Cheikh Mouhamadul Fadal àggale jimaa ji, ku ñëw rek ak la ngay def. Sëriñ Muntaxa naal université 30 nangam milliards, Yàlla na ko àggale. Kon nag murid yi ñu ngi leen di waat ci liggéey boobu di Touba ca kanam, rawatina nag daayira Sëriñ Touba yi. Ñu ngi leen di ziare, di leen ñaanal ci turi jëwrin yi ñu toogal yépp, di Sëriñ Modou Ka mi nga xam ne nii ak moo jiite coordination bi, ànd koog Baye Sëriñ Diop ak Sëriñ Gora Thiam bëgg Cheikh Mamadou Fadal ak jëwrin yi ñu dendal yépp, sëñ Ablaye Cissé mi nga xam ne moo yor finance. Kon nag ñi ngi sàkkuwaat ci mbokki taalibe yi rek liggéey bii di Touba ci kanam ñi bàyyiwaat ko xel, xam ne murid yi rek ñoo war a defar Touba, ku ñëw fekk ñu fa. Maa ngi ñaan nag ci bisu xasida bii lu fi waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye ngeen fasaaleel ñu ci ba saytaane du ci man dara. Yàlla na mel ne jimaay Touba rek, ku ñëw sof ci barke Cheikh Mouhamadoul Moustapha, barke borom Tundoodi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Axma,